والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag yéen a ngi ci plateau Nassirou TV. Ñu amal benn jataay boo xam ne mi ngi jëm ci conférence islamique bu mag boo xam ne kan moo koy amal mooy soxna Dieynaba Dione. Mu nekk soxna su jàmbaar, soxna soo xam day liggéey, nekk fële ci Kër Massar. Mu mel ni kon balaa ñuy wax dara, danañ ko bàyyi mu présenté li nga xam ne mooy bis boobu nga xam ne moom la ñuy waajal ci Kër Massar. Kon soxna Dieynaba, li ngeen di waajal Kër Massar lan la? Conférence bi bii mooy première édition bi. Bis bi lan ak lan ngeen ci fas yéene def? Balaa boobu mel na ni am na sikkar yu fay am ay ñaan. Bis boobu tey mu nekk bis boo xam ne yéen a ngi ko woote Kër Massar, ndax ku ne xam ne conférence dafa am solo, waxtaan ci lislaam dafa am solo. Thème bi gis naa ñu bind àqu dëkkandoo. Jërëjëf. Waxtaan ci àqu dëkkandoo nekk na lu am solo, ndax nit ñi daanaka léegi kenn faaleetul kenn, kenn ku ci nekk sa bopp rek nga faale, nga jàpp, jéemoo xool keneen, te nit ku ci nekk da nga am, nit ki dafa am àq ci yow. Beneen bi ma gis ne itam Imam Mouhamad Niass moom mooy moom lañ ko darajaale, mu nekk panel bi moom it. Waaw, mu mel ni moom koy jox na ko yitte lool, ndax wax dëgg Yàlla am boobu ba léegi mi ngi ñu koy fàttali rek di ñu ko wax ci bis bi. Mu mel ni tey yéen a ngi woote foofu ci Kër Massar, te surtout banlieue bi nga xam ne daa nekk ak ku tudd Dakar tudd banlieue bi, te waxtaan ci islam ak diine dafa am solo, dina delloo siwaat ñëpp. Lan moo la poussé ci ba nga taxawal conférence? Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lu am solo la, ñu la ci encouragé, ndax xam nga almaratu fil islam dañuy wax ne adduna addunya mataa wa xayru mataahi dunya almaratu salih. Adduna ay bagage la, mais bi ci ëpp solo mooy jigéen ju yiw. Jigéen su baaxee lépp baax na, mais nag su baaxut nag dara du baax. Est-ce que xam nga ne tey l'islam ji ñuy ndamoo tey jigéen ñi ñoo ci ëppoon loxo cër? Waaw, soxna Khadija. Lan ngay wax itam soññ sa moroomu jigéen ñi ñu gën a jàpp lislaam, ndax nit ki bu lislaam jiitoo ci xolam rek tey mën naa ne ak njabootam gépp mën nañoo baax, mais bu ci lislaam génnee dara du fa ne. Yàqu.
Ñan ak ñan nga ciy woo? Macha Allah. Ak soxna yeeg yëpp rek ci Kër Massar. Ak imaam ya. Notable yi nekk foofu tout. Waaw, xale yu góor yi. Kon daal bis ba ku ci ñëw di nga kontaan. Nag yi dina bari ak giléem yi, ndax xam nga man moom damaa bëgg yàpp. Waaw. Waaw. Macha Allah. Waaw, boo amoon kàddu gu mujj looy wax, loo fàtte? Macha Allah, waaw. Mooy Adama Wade. Macha Allah. Jërëjëf. Kon soxna Dieynaba, conférence bi wax nañ ne première édition la. Conférence bi mi ngi am gannaaw bu ñu julee tàkkusaan ba pare. Suba gi dañu wàcc ay kaamil, jàng alxuraan, def ñaan, def li nga xam ne mooy ay sikkar. Bis bi nag ki ko taxawal mooy soxna Dieynaba Jonn bi nga xam ne moom lañ jàkkaarlool ci plateau bi. Imaam Mouhamad Niass moom la ñu darajaale bis bi, nekk pare bi. Kon imaam, xam naa ba yeboo nga waaj rek ak mbokk yeeg ñëpp. Su ko defee nag, lañ cay waxtaane mooy àqu dëkkandoo, waaye nag waar nit ñi, waxtaan ak ñoom, ñu xam ne jigéen bu ko boroom këram gërëmee mu dem aljanna, waaye bu ko boroom këram gërëmut, xetu aljanna du ko xeeñ. Kon soxna bu nekk war ngaa fexe ba sàkku sa ngërëm boroom kër ba mu gërëm la. Kon soxna Dieyna bi toog tey dafa am ngërëmu boroom këram. Ñu nàmpatal ko ci islam ak diine, moo waral tey moo woote takkusaanu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu koy defee fan? Kër Massar, samedi le 21 janvier bi ñu nekk 2023. Kon mbokk yi, ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamina.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء